هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
Màndu mu ngi ciy jàngale màndu, mooy màndu ci xatte yi, màndu ci seede yi. Waaw, maanaam luwaa bi ma la waxoon ci njëlbeen ne la alquran luwaa la, loola, waaye loo bi ñun fonkuñ ko. Waaye lépp lu ñuy def buñ dajee woon jël alquran def ko muy looy danañ dem. Waaye comme adduna bi waxoon naa la ko, borom alal yi ñu am alal te am xel te am xam-xam te saay-saay ñoo ko jiite. Fi ne boo fi jëloon alquran di ko def luwa rek, ñi takk sa biir takk sa gémmiñ, réew moomu dañuy mujj sonn. Ndax lan? Jéemu ñoo mënal suñ bopp dara, jéemu ñoo wutal suñ bopp dara, lépp dañ koy jëggaane. Comme nag ñoom ñoo amee suñ sànqal, danañ ëmb suñ kersa, liñ bëgg rek la ñuy def. Moo tax lu waaye alquran moom dañ koy tudd nit ñi di ko dégg rek, waaye pour def ko mu nekk suñ luwaa loolu moom ñun amuñ ci sax yaakaar, amuñ ci sax yaakaar. Waaye nag luwaa buñ mën a jël, luwaa alquran ko gën, moo ñu gën a noppal. Luwaa yi nag soo gisee ñuy toog def suñ luwaa yi bopp, ah baax na, bu fi sësee nañ ko topp, nañ ci góorgóorlu, nañ ko fonk. Mooy luwaa biñ defaral suñ bopp sànni ko ci assemblée bi baax na, waaye nañ ko xàtte woo nag. Waaw, nañ ko xàtte woo. Loolu la Yàlla di wax. Suma borom ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, koonoo nekk leen xawaamiina di taxawee ak dégg nga, xawaamiina di taxawee bil qisti ci màndu, suhadaa ngeen di way seede dëgg, lillaahi ngir Yàlla, walaw ala anfusikum donte le seen bopp ngeen a seede, awil walidayni wala ngeen di seede seen baay ak seen yaay, wal aqrabina wala jege ñaale yi, in yakun ndem nekk nañ ñi ngeen di seede xaniyan di oomal di boos, aw faqiran wala ñuy ñàkk ñu ndóol, fallaahu Yàlla awlaa moo gën a xeey bihimaa ci ñoom ñaar de. Kon topp leen digal Yàlla. Aaya bi daal li muy wax mooy bu fekkee xatte kan nga wala ngay seede kat, fexeel bay àtte dëgg wala ngay seede dëgg. Bu fekkee ki ngay seede sax daf la jege lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dimbaleel sa mbokk, bu tooñee dimbale ko, buñ ko tooñee dimbale ko. Ñu ne ko yow mi Yàlla yónni, ñun suñ mbokk buñ ko tooñee kay mën nañ koo dimbale, waaye bu tooñee nuñ koy dimbale? Mu ne nga oo ko wax ko dëgg. Kon ci kër gi nga koy dooree, bu doom yi amee problème, seetal ki am dëgg nga ne ko diw yaa nekk ci dëgg, seetal ki amul dëgg nga ne ko diw amuloo dëgg kat, dellul gannaaw, nga advice ko, nga waxal ko. Loolu dafay neexal kër. Doom yi dañuy màgg rek xam ne suñ baay wala suñ yaay moom nit dëgg la, moom faralut kenn. Waaye waxtu wuñ màggee fekk bu Sàmba ak Demba jotee nga faral Sàmba te óor la ne Sàmba nekkut ci dëgg, yow bu kër gi naqadee yaa ko def, te boo dee bay leen fi yaa ngi leen di bayee problème boobu. Ndax ku nekk dafay def ci xolam ne sama yaay wala sama baay faralut moo nangam nangam, dégg nga, daf ma bañoon, te kenn du jur bañ. Ñàkk a xam rek moo fi nekk. Alquran nee na xàtte leen. Tey boo nekkoon àttekat, sa doom sàcc wala sa doom am problème ak keneen te mu wóor la ne moo ko tooñ, yow yaay àttekat bi. Alquran mu ne booy àtte waxal ka dawul sa doom na ko yaa am dëgg, sa doom nga jox ko toor bi na ko yaa mistake. Waaw, sa waajur bu amoon problème ak kenn, Te mu wóor la ne sa waajur a tooñ, xool sa waajur dugal ko ci biir ne ko yaay, mu ne ah, wala baay, ah baay, man foog naa ne yow yaa juum de, waaw, defeel nii, defeel na lii la, ak lii mooy luwaab alquran. Ndax lii baaxul? Baax na ba dee, baax na kay, moo gën mboolem luwaay. Luwaay par parlantoo dafay tas dëkk, dafay tas dëkk. Waaye njub yegg rek, ku jaar ci njub yegg rek. Mbokk yi, alquran a ngoog, dañ koy firi ci làkki olof. Gis nga li Yàlla di lëmës ci téere bi, ñi koy jàng ci dëj yi, di ko jàng fu nekk, moo nekk nii, moom laay firi nii. Yàlla nee na yow mii kilifa gi, bu problème amee ba nga war a àtte, te loolu bul ko utal àttekaay ba ca government ba rek de, bul wax chef bi rek la de, borom kër geeg, muqaddam beeg, imam beeg, képp ku jiite mbooloo rek yow lañ wax. Soo bëgg a àtte ay nit, màndul ci seen diggante. Ku am dëgg ne ko diw yaa am dëgg, diw mu ne ah, nga ne ko dellul gannaaw kat yaa tooñ. Waaw góor, alquran mu ne lii su ngeen ko defee rek ànd bi neex. Waaye waxtu wooy parparlantoo nga foog ne yaa fa ne, man waxuma la sax jamono bi ngaa dundi, waaye booy dee dafi ba da leen bàyyee problème. Ndax loolu mooy continuer ci seen gannaaw, seen xol yu naqadi yooyu nga leen di baxee, te loolu amul njëriñ. Doom yi nga baxee leen ñi ànd nekk benn, ku nekk respect sa morom moo gën nga baleen fi ñuy tongoo. Te tongoo gi léeg-léeg muy doom yi muy soxna yi, kum mën a da tongoo gi léeg-léeg yow miy kilifa yaa koy waral, moytu ko. Léeg-léeg nag Yàlla moo la koy nattoo, doom yi ñëw fénqalantoo duñ juboo, yow da ngay bëgg ñu juboo nga def lu doo ci man dara, loolu Yàllaa koy def. Wala jabar yu ñëw juboo di yow defoo dara, bëgg nga ñu juboo waaye mënoo ci dara. Waaye nag am na ci yoo xam ne léeg-léeg kilifa gi moo koy def. Lii nag la Yàlla di wax ne màndu leen, taxaw leen ak ñaari tànk yu dëgër pour ngeen màndu. Lan mooy màndu? Yàlla mu ne màndu dëgg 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 mooy même sa bopp booy àtteel sa bopp, jàppal ne yow su amul dëgg rek jàppal ne amoo dëgg. Lu jafe la nag. Mu ne waxuma la ak sa baay ak sa yaay, waxuma la ak jege ñaale nag. Ñun nag ci jamono bi soo amee koppar ba bokkee ci big man yi, lu la neex defal, loo def génn ci. Waaw, loo def génn ci laa wax, loo def génn ci. Comme xaalis am na sax nangu nga koo joxe, sa affaire dana baax. Soo xamee itam ci dëkk bi lool, xam ñi ca kaw, ñaare loo def génn ci, loo soxla it mu yomb. Waaye xëy boo xamul ñi ca kaw, xëy boo xamul dara, booy boo nga moytu de, loo def lu mu tuuti tuuti yaa ngi ca kaso ga wala yaa ngi ca police. Lii moom la ñu Yàlla doon dawloo, moo taxoon mu isi ni alquran ne mooy loi moom nii la tëralee. Xaw ma nag beneen loi, waaye alquran moom nii la tëralee. Moom daal ku am dëgg rek nañ la jox dëgg. Moom xamul toog ba guddi nga jaar ci gannaaw di seet maye xaalis pour ñu jox la dëgg woo moomu de, jënd dëgg alquran xamu ko. Soo borom ne yaa ayyuha allazina amanu, yéen ñi gëm Yàlla, koonoo nekk leen xawaamina di taxawee bil qisti ci mandu, suwadaa ngeen di way seede dëgg lillaahi ngir jëmmi Yàlla ji, walaw ala anfusikum, donte seen bopp ngeen a seede, wax leen dëgg de ba leen nëbbu, awil walidayni wala seen ñaari way jur, mooy baay ak yaay, ñoom ngeen a seede, wax leen dëgg de, wal aqrabina wala jege ñaale yi, mooy sa mbokk la wala sa xarit la, bu fekkee amul dëgg seedeel dëgg gi de. Wa dégg nga borom bi ne in yëkkun ndem nekk nañ xaniyan di big man aw faqiran wala ñi ñàkk, ba leen xool ci ku xam ak ku ñàkk. Mooy li ma doon wax léegi. Yàlla nee na bul xool ci boos bi ne dafa am tax nga àtteel ko dëgg, bul xool ne kii dafa ñàkk tax nga jox ko fen de. Dégg nga moo tax mu ne in yëkkun buñ nekkee xaniyan di oomal aw faqiran wala mu ñàkk. Dégg nga in yëkkun ndem nekk na xaniyan di ko oomal aw faqiran wala muy ku ñàkk, fa laaw Yàlla, dégg nga, aw laa moo gën a xeey bii maa ci ñoom ñaar ñooñu. Xam ak seet xam ak seen ñàkk, seet jëmmi Yàlla jee ko gën de. Loolu mooy firi bi. Waaw, seet kii dafa am wala ci dëkk bi la dëkk wala dafa fekk xam dafa xam kilifa yi tax nga àtteel ko lu moomut, xool kii ne dafa ñàkk tax nga jox ko lu moomut. Yàlla nee na loolu nga xool Yàlla moo ko gën de. Fa laahu awlaa bihima. Yan nañu Yàlla xamloo alquran, yan na Yàlla xoolloo suñuy bët ak suñu xol bañ xam alquran, kon ñu noppale ko. Waaw, Yàlla waxam du dëñ. Gis nga bu Yàlla waxee, bi mu ko waxee yonent Yàlla moom ak léegi 1400 bu teg yées, waaye ba léegi boo ko firee da ngaa yaakaar ne teye ko tax a wàcc. Loolu mooy kéemaan.
Loolu mooy kéemaan ak alquran, pour ñëpp la, pour fépp la, pour fàww la. Wolof yi Saalum, pour ñëpp la. Waaw, bu ci génne sa bopp xanaa nga bañ. Pour fépp la, amul benn dëkk bu ci génn, amul benn famille bu génn. Pour fàww la, amul benn jamono bu ci génn. Seet leen ci jamono biñ toll nii, aaya bii ñuy jàng naka la mel ak ñun. Da nga naan waaw, lii kay xanaa Yàlla teye ko taxoon di wax. In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima. Waay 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 waay, seen kiis yi, seeni problème, coow li jàppal bàyyil, ba leen xool ci ñi dëkk ci dëkk bi, ba leen xool ne kii moo fi xam, ba leen xool ne kii moo am. Lii la Yàlla wax. Subhanallah, subhanallah. Seetal suuf yi, problème bi gën a rëy ci dëkk bi léegi suuf. Da nga gis benn laan ñi jaay ko ñaar ba ñett. Xam nga fu ñu jëmam ca seef, ñi nga daw jëm ca seef. Ba demee ci seef yi yaa nga fekk nit ñaa ngi ko fees dell. Lépp jubadi rek moo tax nit ñi nekk fa. Wallaay buñ jaaroon yooni seef yi duñ gis kenn. Alkaali baa ngi nii am na këyit, nguur gaa ngi nii war nañu am këyit boo xam ne ku jënd suuf ñi defal la ko, nga dem uti ko. Soo demee nga ut, nga am sa këyit yu wér, jeex na. Nañ seet ki ko jaay. Alkaali balaa ñoo jaay suuf bi moom moom dëkk bi na ko xool seef bi noonu ñi xam. Waaye benn suuf ñi jaay ko, alkaali ba dee na, ñi la taxaw ne ñoo ko moom, alkaali dafa juumoon, waru koon a jaay, nangam nangam. Danañ la nax ba jaay ko ñett, lekk xaalis ba te du génn fenn. Ñu ne Yàlla la ñuy nax, xanaa suñ bopp kay, suñ bopp la ñuy nax. Waaye Yàlla kay moom mu ngi ne jar di xoole. Ah, mu ngi nii di ko wax di ki kay waxoon na la ko di 1400 years bu teg. Kooku da nga ko mën a nax. Koo xam ne lim la wax ba mu ko waxee léegi 1400 yu teg, lim la waxoon mu ngi doog a firee ko ci sa bët yi, yaa ngi ne xool di ko xool. Yow xam nga ne kii kay mënoo koo nax, sa bopp ngaa nax, yow kay koppar nga bëgg rek, waaye xam nga ne mënoo nax nit ñi. Waaw, lii mooy problème bi. Naa def lu ma neex rek, suñ paree rek man na ma yóbbu koot rek, wala ma yóbbu ko koot, du génn fenn. Nañ dem ci xaadi, du génn fenn. Loolu wax jooju lañ war a bàyyi. Kon lu luwaa bi di jëriñati? Bu fekkee yow buñ la yóbboo koot du génn fenn, lu luwaa di jëriñati kon? Lii la alquran di aaye. Comme nag am nañ opportunité pour jàngale ko, dañ koy jàngale. Duy neex, duy neex, waaye dañ koy jàngale. Parce que ñun amuñ right wala amuñ sañ-sañ tiim téeréeb Yàlla bi di ko wecc, di ko firee neneen. Loolu amuñ sañ-sañ, ñeme ñuñ ko sax. Mango sama borom ne fala tattabi'u, ba leen topp yéen xattekat yi. Fala tattabi'u, ba leen topp yéen seedekat yi, alhawa, bànneex yi, an tahdiloo, ba ngeen bañ a màndu. Ba leen topp seen bànneex ba du ngeen màndu. Wa in talu, bu ngeen soppee kees bi, bu ngeen soppee programme bi, ceeñ ko, aw tuhridu, wala ngeen nëbbu dëgg gi, du mooyu ko bañ koo wax. Fa inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, xabiiran, de ku dañ kumpa, bi maa taxmaloona, ci li ngeen di jëf. Borom bi nee na yéen ñiy yëngatu ci xatte, yéen ñiy yëngatu ci kër yi, yéen ñi jiite mbooloo yi, ba leen topp bànneexi bakkan yi ba ngeen bañ a màndu. Na ngeen màndu. Wa in talwoo, lu muy firi mooy seede nga waaye da nga ceeñ seede bi, waxu la li nga waroon a wax. Aw tuhridoo, lu muy firi mooy xam nga ne dëgg gaa ngi nii, nga du mooyu ko, noppi ne doo ko wax. Yàlla ne loolu yëpp bu leen dalee, fa inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, xabiran, de ku xam biir ak biti, bi maa taxmaluna, ci li ngeen di def. Da ngeen di nëbbutu. Yàlla ne ma wax leen lu leer, waxuma li nga wax, li nga bëgg a def sax xam naa ko, li nga bëgg a def sax xam naa ko. Kon boo ceeñee programme bi xam naa ko de, te lii bi ko Yàlla da waxal léegi mu ngi bëgg a yàgg de. Ma ngoog darsu bu nekk rek léeg-léeg suñ commencé dafa am ci lu muy gën a màcc. Darsu tey bi ci alquran dëgg-dëgg mu ngi ñuy wax jëmee ci màndu. Waaw, dooree woon nañ tawhid, nangul Yàlla mu moom asamaan ak suuf, mulkook malakoot. Te gannaaw jeex ci Yàlla bu nekk fanaaw, gannaaw fanaaw bu nekk baqaaw moo ci war a topp. Baqaaw boobu nag moom ci la delluwaat, mooy sa digganteeg nit ñi.
Waaw, mandu ba mandu ci sa bopp. Suma borom ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, aminu sax leen ci gëm Yàlla, billaay ci Yàlla, aminu sax leen, sax leen ci gëm billaay ci Yàlla. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, aminu sax leen ci gëm billaay ci Yàlla wa rasuli ak yonent Yàlla Muhammad, wal kitaabi ngeen gëm alquran allazi téere bi nga xam ne nasara wàccee na ko ala rasuli ci yonent Yàlla Muhammad mi yonentum, wal kitaabi ngeen gëm téere yi. Kitaab bi mufrad la waaye jamoo la ci nam, mooy wal kutub rek. Wal kitaabi ak téere yi, allazi wala wal kitaabi ak téere, allazi téere ba nga xam ne ansala wàccee na ko min qablu ci njëkk, muy jamoo bi muy kutub bi. Suufi Ibrahima ang ca, sa boru Daawuda ang fa, tawraatu Muusa baa ng fa, injilu Iisa baa ng fa, mooy wal kitaabi allazi anzala min qablu. Kon jullit bi dafay gëm, su gëmee Yàlla dafay continuer ngëmam ga de, te bu gëmee Yàlla te gëm Yàlla mooy jeex xam-xàmmee, nga dal di gëm nag mboolem téere yi jóge asamaan de. Ñeenti téere lañ: sa booru Daawuda, tawraatu Muusa, injilu Isa, alquraanu yonent Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenti téere yooyu ñoo jóge asamaan, tolloog lawalug Yàlla gi ak laaxirom ak saahirom ak batin, te mooy ñeenti dëgg yi de. Xaqu mooy benn dëgg, xaqaaye mooy ñeenti dëgg, benn dëgg bi moo séddale ko ci ñeenti dëgg. Moo tax Yàlla léeg-léeg nga dégg mu ne ana wala mu ne nëx nu ñun Yàlla, te fekk kenn la de. Borom bi tabaraka wa taala ne yéen ñi gëm Yàlla aminoo gëm leen. Yow mi xamul lu ko arab, yow mi xamul lu ko arab, léeg-léeg nga ne waaw Yàlla dafa fasaawut wala lu mu bëgg a wax, yéen ñi gëm Yàlla gëm leen. Loolu mooy lan? Léeg-léeg nga dégg maj soob yi tàmbalee mos tuuti ci sëyru, da ngay dégg ñu naan yee Yàlla nu muy waxee gëm yéen ñi gëm gëm leen. Loolu dafa am lu mu namm. Ay loolu kay arab yu leer naññ la. Waaw, yéen ñi nekk ci tool bi de bay, ñëpp gestoo nga ne bàyyi leen. Ah, loolu dafa leer di. Waaw, loolu boo xamee lu ko arab noonu la arab di waxee, arab dafa fasaa. Yéen ñi gëm Yàlla aminoo mooy continuer leen ci seen ngëm gi bañ a dellu gannaaw. Xam nga am na ñoo xam dañuy gëm Yàlla ba yàgg ñuy dellu gannaaw. Waaw, loolu rek la. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla continuer leen ci seen gëm Yàlla. Yow mi am fathu, ah, aminoo continuer nga dox sa seyru. Waaw, loolu rek la. Yow mi soobu islam continuer bul taxaw, mooy yaa ayyuha allazina amanu aminu. Waaw, yaa ayyuha allazina amanu, yéen mbooleem ñi gëm Yàlla, aminu sax leen ci ngëm, mooy doomoo xalal imaani billahi ci Yàlla wa rasuli ak yonent Yàlla Muhammadu, wal kitaabi ngeen gëm téere allasi téere bi nga xam ne nasara wàccee na ko ala rasuli ci yonent Yàlla Muhammadu mi yónnentum sallallahu alayhi wa sallam, mooy alquran, gëm leen ko waay. Wal kitaabi gëm leen téere allasi ba nga xam ne ansala wàccee na ko min qablu ci njëkk alquran, téere yi jiitu alquran na ngeen ko gëmaale. Wa man yakfur ku weddi na billahi ci Yàlla wa malaykati ak malaaka yi wa kutubihi mu weddi mboolem téere wa rusulihi mu weddi mboolem yonentu wal yawmil axiri mu weddi bis penci, faqad dalla réer na dalaalan réer baxiidan gu sëri dëgg de. Borom bi nee na gëm leen yéen jullit ñi, yéen da ngeen amul raay pour weddi dara ci tajiliyaati Yàlla yi. Yéen foog ngeen nangu lépp rek. Ni ngeen gëmee seen kilifa gi muy yontu Yàlla Muhammad, noonu ngeen a gëmee Muusa ak Iisa, Daawuda, Ibrahima, Suleymaan, demet ba yonent yi jeex. Ni ngeen gëmee alquran noonu ngeen war a gëmee Tawraat muy ba dégg nga muy téere Muusa bi ak injil bi muy bible bi, sa booru Daawuda yépp da ngeen ko war a gëm. Ñun suñ kàddu mooy laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, ñun duñ tàqale benn yonent, ñëpp lañ bokk gëm. Loolu mooy pas-pas yi jullit, waaye moo màndu. Jullit ñaa ngi nii, soo duggee ci seen biir da nga fa fekk Ibrahima, da nga fa fekk Moussa, da nga fa fekk kuñ tuddee Isa, da nga fekk jullit bu tudd Mariam, da nga fekk jullit bu tudd Demet. Waaye li ma jaaxal mooy ñi weddi islam doo fekk mukk ñi tuddee yonent Yàlla Muhammad. Kon yow boo doon xàtte koy xàtteel dëgg, Man gëm naa sama kilifa gi, gëmaale naa sa kilifa, gëmaale naa, gëmaale naa ba ñëpp daj. Yow nga ñëw gëm sa kilifa weddi ñëpp. Kon du noonu. Loolu moo tax Yàlla di wax ne yonent Yàlla Muhammadu ku ko gëm te ànd ak moom dangay gëmaale mboolem yonent yu ko jiitu woon, gëmaale mboolem téere yu jiitu woon alquran comme ni nga gëmee alquran. Waaye nag buñ demee ci loi bi, benn loi rek mooy dox nag, wax dëgg Yàlla. Benn nguur du mën a am ñaari loi ak ñett. Waaw, benn loi mooy nekk ci dëkk bi, ñi rëdd, ñi daraaf ko di ko topp. Kon loi moom lu ñuy àttewoo benn loi moo walaa ba léegi mooy alquran. Waaye nag gëm moom boo xasee gëm Yàlla, lu jógee ci Yàlla rek da nga ko war a gëm. Lii moom la alquran di saxal ci yaa ayyuhal lazina amanu aminu, continué leen seen ngëm Yàlla yéen. Waaw, dégg nga wax suma borom ne inna lazina naka gaañi nga xam ne amanoo gëm ne yonent Yàlla Muusa mooy yahudi, summa kafaroo topp ñi weddi jaamu yëkk wa, gannaaw ga ñu tuub, suma amanoo ñi gëmaat, summa kafaroo topp ñi weddiwaat, mooy bi Iisaa ñëwee ñi weddi ko, suma daadoo topp ñu yokku kufran ak weddi ci yonent Yàlla Muhammad bi mu ñëwee, ñooñu lam yekku ni nekkut laaw Yàlla li yaxfira lahum ne dana leen jéggal, wala li yahdiyahum du leen jubal sabilan yoonu njub de. Ñooñu yàqu nañ. Borom bi tabaraka wa taala nee na ñi gëm murtat, gëmaat murtat, continué waat murtat, muy ñett. Mu ne ñooñu, Yàlla mu ne ñooñu fu leen nit di jubbanti, ñooñu dootuñ baax, ñooñu yàqu nañ. Te dañ ko misaal ci yahuud yi, dañ koy misaal ci yahuud yi, waaye dafa continuer. Waaw, am na aaya bi sax ñu ko wàccee ci naafiq yi, mooy ñoom dañoo gëm di weddi rek. Suñ gëmee ba ñu ne noonu la, soo ëllëgee ñi weddi génn ci làng ak jullit ñi, dem ca làng ak yéeféer ya. Su teeyee ñi nga ànd ak yonent Yàlla Muhammad, bu subaa ñi nga ànd ak ñële di jàllantu. Am na ñu jël aaya bi jox ko ñooñu, am nañ fa wàll. Am na ñu wax ne yahuud yi lay wax, ndax ñoom dañoo gëmoon Muusa, dem ba mu yàgg ñi jaamu yëkk wa. Gannaaw bu Muusa demee ca mii xama balaa ñëw fekk ñi jaamu yëkk, ñi tuub commencé waat gëm Yàlla, dégg nga, Iisaa ñëw ñi weddi ko. Waaw, Iisaa ñëw ñi weddi ko. Xemuñ ci Iisaa, yonent Yàlla Muhammad ñëw, ñi gën a yokkaat seen weddi. Am nañu ko firee noonu. Ma ngoog. Kon boo gëmee saxal ci ngëm, yaa ayyuhal lazina aamanu amino. Amino mooy comme am nga fatu, continuer nga dox sa seyru de, continuer bul dellu gannaaw de. Waaw, waaye gëm a ko weddi di gëm a ko weddi, tey taalibe yu bari loolu moo leen tardeel. Buñ amee ndëgg lu njëkk rek dellu gannaaw, beru nañ muqaddam ba dootuñ ko faale. Sooy ut xam-xam ci nit, nga dem bi am benn masala, ñaari masala nga beru ko, foog ne am nga, dootoo yokk mukk yow. Loolu la Yàlla di aaya, bàyyi leen gëm tey, bu subaa ngeen weddi, continuer leen. Yaa ayyuhal lazina amanu aminu, acca soobu leen yoon yi ngeen dem, bu leen weddi benn tajiliyaati Yàlla. Su boobaa lum tuuti tuuti da ngeen ci doxee zeyru. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaba naar. Tudd Yàlla ci taxaw, tudd ko ci toog, tudd ko ci tëdd, yaa ngi moom muy ñetti maqaama. Soo fa jógee yaa ngay sóobu ci maqaamaam ñeenteel ma, mooy lan? Mooy ixtibaar, mooy xalaat, mooy sëyru. Wa yatafakkaruna, ngay xalaat ci li ngay gis, ci ngay dem ba naan Yàlla rabbana maa xalaqta haza batilan. Ah Yàlla, nekk asamaan ak suuf du caaxaan, du neen. Bu dawul neen lan la? Asamaan ak suuf bu dawul neen lan la? Ah, ñaar rek a fi nekk de. Wa maa ba'dal xaq illa dalaal. Yàlla mu ne lu nekk ci gannaaw xaq rek dalaal la, mooy neen. Léegi yow ngay xaatir Yàlla di ko tudd ba ne léegi Yàlla, ah Yàlla asamaan ak suuf kon du neen. Maa xalaqta haza baatilan, nekk kon asamaan ak suuf du neen. Bu dawul neen lan la? Xàqu la. Kon yow mi ko jàppee woon neen da nga réer. Waaye boo amee sëriñ mu soppil la ko, defal la ko baatin, defal la ko baatin. Te baatin ak baatil dañoo xaw a niroo, waaye duñ benn. Baatin mooy lu jokk ci Yàlla di Yàlla. Baatil mooy ay caaxaan. Ñaar yi rek a fi taxaw. Léegi yow ngay xaatir di tudd Yàlla di wéet ba ne rabbana, waay waay yow borom bi, Maa xalaqta haza baatila. Dëgg-dëgg asamaan ak suuf du caaxaan. Lan la? Tontu ko. Ah, mu ngoog alquran a ngoog nag nii la. Moo tax may wax rek gaa yi ne ñun kenn ku ci ne na jël lim am rek te em fa, bul weddi mukk. Dafa oom de, dafa oom de, parce que ki ko wax dafa amul fu mu dalee, amul fu mu em moo tax. Kon xam-xamu alquran bul ko utal foo dalee ak fu mu dalee ak fu mu em, ndax wax ji dafa nekk melo wu jokk ci jëmm ji, te Yàlla amul fu mu doole, amul fu mu em. Da ngay xam ci Yàlla rek, xaarifu billaahi. Léegi nag yow li nga ci xam lu tax nga em ca, ku waxati nga weddi, bul weddi, xemal fi nga em rek, ñi ànd dem. Waaye yow mi dugg ci alquran itam nag bul soppi de, duggal ci dégg, xaatiral. Waaw, kitaabun ansalnaahu ilayka mubarakun li yadabbaru ayatihi wa li yatazakkaru ulul albab. Alquran nee na dama ko wàccee, Yàlla dama wàccee alquran def ko muy téere bu barke, waaye pour ngeen de ci xaatir nag, bu leen ko fi téye rek tiim ko nii, xaatir leen. Buñ ne nañ xaatir kay, kenn ku ne foo xem rek ngay em. Nañ ut alal, nit ñëpp a ngi ci marché bi, kii a ngi am lu dul jeex, ki am tuuti, ki amul dara. Kon nag bu Yàlla ni dégg nga li yadabbaru ayaati yi, soobu leen yoonu xaatir ci pays Yàlla bi muy téere bi. Su boobaa nag fi nga em nga mën a em nag, bul weddi. Loo xamul rek du noonu, ñi nga ànd ak ñi xamul rek du noonu, du noonu, ëpp na loolu, parce que dafa ànd ak jëmmi Yàlla ji moo tax mu yaatu. Waaw, mbokk yi ngeen jéggal ñi ci leeral bi de, foog ñu jéem a leeral rek suñ kem kattan nag, yal na fekk ñi am xol yuñ mën a leerloo. Borom bi tabaraka wa taala nee na gaa ñi gëm weddi, gannaaw ga ñi gëmaat weddi, gannaaw ga ñi continuer seen weddi, loolu du ñetti weddi. Mu ne ñooñu lam yakunillaahu li yaxfira lahum, Yàlla ne ñooñu moom de rooba naa, far naa seen tur ci diiwaani pays Yàlla bi, ñoom bokkatuñ ñoom, ñooñu ñoom yàqu nañ, yàqu nañ. Lam yakunillaahu li yaxfira lahum, ñooñu yàqu nañ, Yàlla ne man dootuma leen baala. Waaw, wala li yahdiyahum sabila, kenn maatul leen a gindi nag. Waaw, loolu mooy ku am ñetti weddi. Weddi nga nubuwoo, weddi wilaaya, weddi xilaafa, kooku yàqu na. Waaye boo nangoo nubuwa te mooy nga nangu lislaam, aca doomoo yaa ayyuhallazina amanu amino, continuer ndax nga am iman, continuer ndax nga am lihsaan. Lillazina ahsanu husna wa siyaada, ñi àgg ci ihsaan mooy ñi nga xam ne dañ am aljana ak lu yokk ci aljana te mooy gis Yàlla. Lii la alquran di wax bokki jullit yi. Waaw, sama borom ne basir amar la, mooy axbir yaa Muhammad. Aaya bii Yàlla nga koy wax yonent Yàlla man ne ko xamalal naafiq yi, maanaam aaya bii naafiq yi lay waxat, wala aaya yii ñuy dugg. Waaw, aaya yii melokaanu naafiq lay wax. Yàlla dina leen fa xas, dina leen xas ci aaya yi le, ba pare dina leen wax fan mooy seen mujj bu ëllëgee. Ndax kéeféer ñaar la: kéeféer bi nga xam ne dafa weddi Yàlla, gëmut Yàlla, nekkut ci dara, waaye moom mu nga fële toog, moom yoonam nekkut ci diina parce que gëmut ko. Kéeféer bii mooy naafiq, làmmiñ wi dafa wax ne gëm na Yàlla, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, nekk ci biir jullit ñi di xam seen secret, te moom xol bi àggut ci ngëm, gëmut Yàlla ci xol bi. Kooku mooy ki gën a yées. Ñoom la Yàlla di waxat nii nag. Waaw, suma borom ne basir, xamalal yow yonti Yàlla Muhammad, almunafiqina, naafiq yi, xamal leen ne bi anna lahum, naka ñeel na leen asaaban duma aliman yu métti de. Allazina mooy gaañi nga xam ne yettaxisoona danañu jàpp alkaafirina xéeféer yi awliyaa def leen ñi ay xarit min doonil muminina ñi bàyyi fi jullit ñi. Ñooñu wax leen ne, xamal leen ne mbugal ñeel na leen de. Dañuy bàyyi xéeféer yi dem ci jullit ñi, wala boo dañ fiy bàyyi jullit ñi dem ànd ak xéeféer yi. Suma borom ne ayabtaquuna, ndax da ngeen sàkku indahum fa naafiq yi wala ci xéeféer yi alxinsata tiraanga, laa yajiduunaha, duñ ko am de. Fa inna alxinsata naka tiraanga lillaahi sax la ñeel Yàlla jamian mboole seen de. Yéen da ngeen di, dégg nga, yéen ñi wax ne gëm ngeen, da ngeen fee bàyyi jullit ñi dem ànd ak xéeféer yi pour am ci ñoom tiraanga, ngeen am ci ñoom tedd nga. Du ngeen ko am de, du ngeen ko am de.
Tedd nga dëgg-dëgg muy teraanga, Yàllaa ko amee de, te wëliyu Yàlla yi la ko jox. Fa inna al izzata lillahi jamian. Sadaqa allahu alazim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa alkarimi wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ashahidin. Bàyyi wan nañu ne time jeex nañu yeewal foofu incha allah. Su ko defee buñ dellu seet rek danañ dellu continuer ci yéen ci aaya boobu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala mu ngi wax ne basiril munafiqina, basiri, waaye basir gi yi jësam ko lu ko waral mooy amar la, Aram de amar dañ koy jësam. Moo tax mu ne basir ci tafsir bi mooy basiril munafiqina bi anna lahum asaban alima. Danañ fa dooree beneen yoon insha allah. Loolu dafay nekk lundi ji ñëw insha allah, ndax xam nga ne tey la alxames, suba ci aljuma ji lesin du am, maanaam duñ jàngale samedi noonu, dimanche noonu. Kon lundi lañ fi war a dellu si waat. Yow mi ñuy topp, yal nañu Yàlla may fekkee ak tal, may ñu dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, ñu ubbi leen line bi ci 1076 1076, ngeen ànd ak ñun ci programme bi te ngeen wàññi radio yi pour ñu mën a dégg li ngeen di wax. Bismillah, bismillah, bismillah. Bu dee moom dafa mel ni dugg na, waaye yëgul ne dugg na sax.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.